Bismillahi wa huwa rahmaanu wa huwa rahimun xaada lil amaan. Alhamdulillahi wa salla abada ala lazi bihi lana huda bada. Sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi fil ali wal maali. Laqin lisaani wa'luqan minhu qad wajalu zakiran wa sakiran abad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki taaliba yi, mbokki jullit yi, ginnaaw bu nu santo Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi nga xam ne tey mooy Xaadimu Rasul, Yàlla may ko fan wu gudd, may ko wér, ba naal yi nga xam ni naal na ko yépp mu àggale ko, ak naal yi mu fi fekkan nga xam ne ay magam ak ay waajuram ñoo ko naalan, mu àggale yépp te ànd koog moom. Yàlla na ko Yàlla def. Di ñaanal it mbooleem ñi nga xam ni ay kàngam lañ, nekk ay kilifa ci yoon wi ñépp, Yàlla may leen loolee, may leen gudd fan, may leen wér, ba naal yi ñu naal bëgg koo liggéeyal Cheikhul Khadim yépp, ñoom it ñu àggale ko. Di ñaanal it sunu doom ji Serigne Cheikh Aliou moom it, ak yéen ñi nga xam ni yéen a koy jàppale ci maanaam mbooleem dawaayir yi, muy asxaabu ceeñeer ak yeneen yi ànd ak moom, comme ni ko Serigne loo waxe sànq rek, daayira yooyu yëpp ak ñi leen jàppale it ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ak di leen dolli courage aussi ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal Serigne Touba. Ndax ku gis na ngeen tàmbalee ba ngeen fi jëkkee ñëw, gis tey, nga xam ne li ñuy wax ni Serigne Touba amul tànki gannaaw, yu kanam rek la am, mooy dëgg. Dem na ci ba ci xeewal yi, xeewal yi ngeen daa def ak rajo yeeg baas yeeg nombre personnes yeeg lépp yokk na yokk goo xam ne gi maanaam ku fi ñëw tey sa xol sedd na. Rawatina nag xeewal yi sëñ bi, mën naa la ni bañ ñëwee biig ci guddi ba léegi dukk dukk rek, yaakaar naa ni mbusoobe bi ci biir moom xam na ci dara, ndax bu nee nii rek ñu ne lekk, bu nee nii ñu indi naan, bu nee nii nangam. Rawatina itam ndab yi ak xéewal yi nga xam ne dañ ko yóbbu ca daara ya. Kon nag loolu duñ man lu dul, ndax kat bu ngeen dalan feneen, yaakaar naa man sag bii ngeen ma sagal rek doy na ma lépp. Serigne Cheikh nag li ngeen ci wax, maa ngi moom, na ko gaa yi waxee fee ca Thiès rek, lañ daan wax naan mburoog soow, noonu la nu mel. Ànd lee nga lekk rek wala nga bokk lépp tuur yi, te yaakaar naa tuur yi du ci am. Te ànd bi it mi ngi bëgg a yàgg, ndax li ko dale nga xam ni booba suñu maamam di suñu waajur mi ngi fi woon, Cheikh Mouhamad Naan Fadel, e nu tase fa coocee li taalibe yi def rek, buñ gisee xale yu toog rek ñu bëgg a pamte pamte génne leen. Man sax moo ma ko fàtte leen de, fàtte woon naa loolu. Sëñ bi daal di joxoñ ñu nu ñaar, ñu ko baal ma fa ñaar ñee. Loolee yaakaar naa ni sëñ Cheikh nee na lam fa jot a am ca maamam ba mu génnee ab rajo la ci jëkk bi jënd. Defe naa kon rajo yi, waxuma rajo yi waaye télévision yi sax dana bari. Waaw, télévision yi sax dana bari incha allah. Ñu di ko sant di ko gërëm, ndax liñ koy sant di ko gërëm kat, mbokk gi bari na, yaatu na, waaye ku mel ni moom kat dafa jafe, ndax nit koo xam ni lu mu la wax tey wax la ko suba, wax la ko ginnaaw suba, loolu lépp boo ko fekkee lépp benn lay doon, te la mu la wax it moom lay def. Daa jafe ci gaa yi de. Waaw, gaa yi lu ci gën a bari yàqaloona maa laa yaf'aluun rek la ñuy wax, waaye moom li mu la wax moo nekk ci moom. Nit la koo xam ne kii itam du jàpp di bàyyi, te loolu noonu dégg nga moo nu neex ci moom. Ba nu jëkkee xamante gisante ba fi mu toll, na ma jàppoon bis bu ne daf may gën a bëgg, gën maa fonk, gën maa jox cër. Man it noonu laa mel ci moom. Nit ñi ki nag nee naa ko li tax ma gën laa fonk, ndax askan wi nu bokk kan muy maaram, yaa ma ci jëkk a tudde doom. Kooku nag sëñ bi ku la ko defal, defe naa defal na la lépp, fàttewu la. Te nag nit ki moom bu la tuddee doom da ngay seet yow ña nga bëgg ba tudde leen seeni doom ak la nga yaakaar ca ñoom. Boo seetee loolu rek, ku la tuddee doom xamal ne deseelatu la dara. Kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan, may ko wér, ba lépp loo xamante ni naal na ko ci Néegu waxuma la baayam waaye maamam Cheikh Mouhamadou Moustapha, yal na ko yàggale àggaleel ci barkeb Sëñ Touba. Yéen ñi itam lu ngeen jàppan, maa ngi leen di gën a digal ni nun ñi ngeen ànd ak nun day fonu fownu te duñ leen yóbbu fu nuy foo, ndax xam nan lan mooy fo. Sëñ Touba amul lu muy fo, amul fo. Nun it fas nañ yéene li sëriñ bi bëggan daa ci teg tànkam di ko digle, ay ñu baaxam yi fi yi ko wuutu woon yëpp nekk ci ba ci Sëñ Muntaxa mii, noona rek lañ leen fas yéen di defal. Du ngeen ñu jox mukk loo xam ne dañ koy foyee wala dégg nga dañ koy def naan leen dugal nañ leen ko foo xam ne bii du fu baax. Kon nag yaakaar naa ni loolu yi buñ ci demee ba ëllëg ak si biir ñu taxaw ci kanam Sëñ Tuubaa, du ngeen rus, duñ rus, ndax kat jàng nañu te xam nañ li nit wax ci ku jiite ay doomu aadama. Waaw, yowmal xiyaam Yàlla day jékki-jékki dégg nga ni ñii yéen a waa diw, toog leen fii, ana seen kilifa? Ñu ne mu ngi nii. Kooku nag noo ngi koy seet tey nit jamono joo xamante ni bii dégg nga maanaam boo bëggee wax wala nga wax ci saw làmmiñ dañ koy tàmpe ni la doo ci wax, say loxoy wax, say tànk di seere. Loola noonu noo ngi koy seet ci sunu digg ak yéen. Xamal ni ñii ngeen ñu sukkale raamaleen ñu xam na ne du ngeen ñuy dof. Mën naa am ci yéen na ngi ci yéen ñoo xam ne yéen a nu gën a ragal Yàlla fopp, gën nu koo topp. Loolee dañ koy bàyyi xel. Kon nag di leen dénk, di ma dénk sama bopp rek, li nu Yàlla tax bindu nu buñ ko fàtte mukk. Mooy lan? Ñu jaamu ko. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kon nag jaamu Yàlla googu luñ ci def nanu ko xeeb, te luñ ko def nañ ko jëme ko ca kanam, te xam ni kat adduna, Sëñ Fallu mi xam adduna daf ni ñetti fan la. Nee na démb dem na ba noppi, loo ca deful woon doo ko mën a dab dabaatal, ndax war tii fi tey. Kon nag tey da ngay fexe ba feesal ko dell, ndax xamoo ndax suba dana la fekkam déet. Kon au lieu muy ñetti fan, benn bis képp la. Bis buñ dund nekk fekke ko, nan fexe rikk waaye lépp luñ ca mën ci def lu baax ñu def ko, luñ ca mën a moytandiku ci lu safaan ba no moytandiku ko. Ah, noonu nag dañoo bég, ndax li ñu bégal mooy alxuraan ji, ndax keet wii nga xam ne liir nga ko fi sànq, 200 kaamil yu topp.
56.
Waaw, xasida yi nooru daare ni fii raaye fee fee fee, lu ci ne ay junni junni junni. Loolu mooy li gënal Sëñ Tuubaa, mooy li gënal soxna sii nu fekk si fii, muy Maam Jaaratullaahi bis. Te itam li sëñ loo wax sànq rek sii ni moo ci ne, comme fii moom ku fi ne jàng boo fekkul Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa fekk la fi. Kon sëñ bi wax dëgg Yàlla def ngeen ko fi nga xam ni bii moo fi mat a def. Te itam nun ñi ñëpp ban départ di ñëw, ñaata bare bi soxna lañu romb, benn jaralu ci ñu taxaw. Bi ñëwee ci soxna si, comme na ko ndeysaan rey mu laaw Papa Malick si waxan, nee na ba ma jëmee Ndakaaru ba léegi bara bi soxna yi may yoon yomb rek benn jaralu ma ci taxaw, waaye ba ma ñëwee ci soxna si rek fekk leen ngeen costé fi rek, fi laa costé ma ne. Tey ma amut sikki sàkka ni lépp lu fi waay ñaan da nga ko am, rawatina nag lii ngeen jiital doog fee ñëw, xasida yi ak alxuraan ji. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax di courage bu kenn dégg nga maanaam xaddi, te képp koo xam ne kii dégg nga maanaam dem nga gox ba nga dëkk, boo gisee ni membre yi néew na fa, na nga ko dem yokk ni leen ñëw leen ñu dem. Man de maa ngi koy digal sama waa kër yëpp, te yaakaar naa ni bu ma digalee sama waa kër bi digalaa leen waa kër Sëñ Cheikh. Kon ku fi waaye dem na ko jottali keneen. Ku bokkul ci asaabu ceeneer na nga ñëw bokk ci, ku bokkul ci daayira bi na nga ci bokk, ku dégluwul rajo bi del ubbi sab rajo di ko déglu. Loolu daal laa leen di digal. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla mbas mi Sëñ Muntaxa ñaan na ci ba noppi. Sëñ Muntaxa mooy Sëñ Tuubaa. Yaakaar naa ne bisub alxuraan ji bañ fa jógeeg léegi, ah, xaw ma yeneen région yi de, waaye Tuubaa di déggatuma benn cas, zéro cas rek lañ fiy dégg. De du tee nag maanaam ñuy xaw a moytandiku di takk léeg-léeg masque ak yii, ndax di moytandiku làmmiñ, ndax làmmiñ baaxul. Waaye mbas amatu fi. Man loolu laa gëm, gëmuma lu dul Sëñ Tuubaa. Sëñ Muntaxa mooy Sëñ Tuubaa, mbas amatu fi de. Kon nag léegi li nga xam ne bii gàllankooroon nañu ci at yee passé, muy économie bi xaw a taxaw, waaye Yàlla na ko relancer nag. Taw bi na ñëw, taw jàmm, nañu amaat nawet yu neex yu barkeel. Kuy yëngutu ci xaalis, Yàlla na ko Yàlla barkeelal mu bari lool ci barkeb Sëñ Touba, barkeb Sëñ Modou Moussa Mbacké ak Sëñ Fallou rakam. Lii daal laa leen di ñaanal, Yàlla na nu fi Yàlla teewal ni ni déwén, te bu fi bopp metti kenn.
Yàlla mën na loolu, yàlla na ko Yàlla def. Te képp koo xam ne gën naa néew ay at ci noonu, yàlla na am 99 rek doo ko waaj. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.